Sëriñ bi kay li mu wax mooy tabban li qawmin ashraku bi dalalihim, uffin li qawmin ashraku bi dalalihim. Boo dee topp yooyu, tabban lahum, waylun lahum, uffin lahum, taasan lahum, baat yooyu bari na ko lool. Loolu la leen wax de, waaye buñ la waxalee ne la waxalee na leen leneen lu juyoo ak loolu du dëgg. Xasida gi ñu doon jàng ci suba rek, muy xasida gi nga tiim, lu mu ci wax gu njëkk gi, fi ardihim li maliki mutarra tayaqanu bi annani lillahi abdan xadiman li rasulillahi wa annani ma ziltu daa tabarru'i min kulli man bil kufri zu tajarru'i wala udahinu dawi tanassuri. Maanaam du ma ragalante ak ñoom gannaaw mukk, du ma leen wax lu leen neex mukk. Ku ñuy wax Alaaji Jatara, doomi Baay Sëriñ Jatara, nettali na ma ne Sëñ Balla Coro dafa ànd ak benn tubaab ñëw ci kër sëriñ bi, wala boog tubaab ba moo ñëw di jaare ci sëñ Balla. Bi ko sëñ Balla indee ci sëriñ bi, daa defa benn toogu ci bank ya fa nekkoon rek tegal ko. Bi mu ko tegalee ba tubaab bi ne yaay bëgg a toog rek, santeeg sëriñ bi agsi, nii la ko def, fekk ko ba waaja daanu, ba tubaab bi daanu. Sëñ Balla tiit, mu ne ko: Balla, man ngóong yi sax sëfuñu ma. Jëlale nañ jëmi sëñ Tuubaa ji naan dafay neexal ab tubaab, waaye nun ñii di taalibe yi sax war noo neexal ab tubaab. Ki def loolu faaliwut ab tubaab. Am na ku ñëw naan ko: soo ma ñaanalee fekk Tuubaa, loo fi bëgg ma defal la ko. Mu ne ko: boo amee looy bëgg nga wax ko. Li ma bëgg amu leen ci dara, li ngeen yor bëgguma ci dara. Loolu la ko wax. Li ngeen yor bëgguma ci dara, li ma bëgg bu yor leen ci dara. Loolu la ko wax. Kooku moom rëggalantewul gannaaw aku tubaab. Fi mu féete woon tubaab yi xam nañ ko. Mbindam yàgg nee na xas. Jàngal xasida ak lay sal birru, wala nga jàng xasida ak laa taj'alu du'a ar rasuli, wala nga jàng xasida gi ngeen di jàng bis bu set, yaa jumlatan. Xasida yi du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, yu baree baree bare la yoo xam ne ñoom rek la ciy xas. Kon kooku du def xasida gu mel nii. Jëlale na xasida gi Mariam Ponti gi, waaye xasida gi nga xam ne moom nga doon junj mooy bushra lana qad xawal islaamu ma qasada bi ismatin min dawi sa'yin wa man rasada. Gis nga mool boobu Cheikh Abdullahi al Ahad radiallahu anhu mooloon, bi mu bokk na ci yim njëkk a mool, te silkul jawahir nekk ca. Boo ca demee da nga ca fekk xasida gi ma lay wax. Nga xam ne kon dugal nañ ko ci biir mbindum sëriñ bi. Mu def ca wesar woo xam ne ni sëriñ bi daan waxee rek la ko waxee. Waaye li ko Yàlla nattoo mooy ba mu agsee ci waye wooyee dafa jubut. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom du def lu jubut. Gis nga ahamun yi ngay wax, gi ma ci njëkk am muy ga daanee la daal, dama koy jàng, di ko jàng, di ko jàng ba mu yàgg sama xol nangootu ko. Booba sax xamaguma lu ma ciy xam. Ku ñuy wax Baay Moustapha Diop topp bi, Daarul Qudus la dëkkoon. Baay Moustapha Diop moom laa ko laaj ne ko: man de sëñ bi, xasida gi dama koy jàng ba mu yàgg mel ne sama xol da ko nangoo tut. Mu ne ma laaj naa ko sëñ Saalixum Cheikh Moustapha, mu ne ma bu la neexee lakkal. Booba laa fàtte xasida gi man. Ba ginnaaw bi, bi ma gisee ahamun yi, am na ci benn ahamun boo xam ne ki topp ci sama baay, ñu bokk ndey ak baay, moo ko def. War na ma ci geneen goo xam ne nee na ma sëñ Mat Lamin Jóob a ko def. Xam nga ñaar yooyu sax baax nañ, ndax ay taalibe ko def ci biir kër gi. Am na ca genn goo xam ne itam abal wujudu la tàmbalee. Waaye Sëriñ Tuubaa moo ko def, waaye sësaliwu ko noonu. Dafa am xasida gum tënke abajada ba araf yi jeex. Te ahamun saqakun halaun yasun, araf wu ne benn yoon la ca dikk. Kon loolu yéem yomb naa jële ci xasida guñ tënke abajada. Murit ba bëgg loola, wala keneen ku mën di doon ka bëgg loola, dem ci xasida googu jukki fa arafi ahamun yi. Xam nga loolu yomb na. Kon Mënees na ne wax ja bayit wu ne sëñ Tuubaa ko def, moo ko defal boppam bayit wu ne, waaye deful xasida ga. Xasida ga abajada la, man mii am naa ko. Kon li ñuy wax rek mooy xasida yi sonne gi naan awma xasida sàngam di ko wut, di ko wut ngir ab coono matu ko ci. Li ko mat mooy li nga am nga fonk ko te du ko jàng, loolu mooy li ko mat. Xasida Tuhfatul Mutadarriina bokk na ci xasida yi jëkk yi. Ku ñuy wax góor gu sant Sàll, xam naa ñi bokk ci ba kër sëñ Masamba Diop Sam du ñàkk xam nañu ko. Kër sëñ Masamba Diop Sam gi nekkoon Tuubaa la dëkkoon. Góor googu sant Sàll moo ne ma bàyyi sëriñ Diop moom sëñ Masamba Diop Sam te mu nekkoon ci kër sëriñ bi, ñu tudd ko sëriñ bi boole ci. Nee na ko sëriñ Tuubaa nee na 40 wali yu yàqule suñu jàppante woon ay wagg, wali yu wa jiitu jàng Tuhfatul Mutadarriina ba mu jeex, sunu borom delloo leen lam jëlee woon ci ñoom. Te tuxfatu xasida yi ngeen nga waxoon sànq, Jaalibatu Maraaxib ak yooyu, suute nañ ko ne kaw ak suuf ci misaal, waaye tuxfatu moo nu mënal loolu. Nga xam ne kon ñun jërut ñu fiy jëgg ay tuxfatu gis nga di dem ci kenn, doy noonu sëkk. Kon li la war yow taalibe bi mooy xasida yi la wóor ne sëriñ bee ko def, boo ci am fonkal, loo ci mën a jàng-jàngal, waaye bul xëntiwoo geneen xasida. Am na xasida bu ñuy wax Alam Nashrah goo xam ne nit ñi dañ ko daan wër di ko wër di ko wër ba mujj am benn waaye bu ko génnee. Xasida googu am na ci bayit yoo xam ne bayit sëriñ Tuubaa la, waaye am na ci sax yoo xam ne far ki ko def munta way far. Kon xasida googu du xasida sëriñ Tuubaa, du ko xasida Alam Nashrah, du xasida sëriñ Tuubaa. Gis ngeen xasida nasru minallahi fathun qaribun ak ala inna nasrallahi qaribun, ñaari xasida yooyu bayit yi ci nekk yépp sëriñ Tuubaa ko wax, waaye sësaliwu ko noonu. Waaw, xasida ga gañ tënke ala inna nasrallahi qaribun wala nasrullahi wa fathun qaribun, googu xasida moom man gisaguma ko, waaye yi ma ci gis amu ci genn goo xam ne nii sëñ Tuubaa ko sësale. Benn taalibe doo nga ko jukki ci biir xasida yi ba tënkee ko ala inna nasrallahi qaribun, bee mu tënkee ko nasrullahi wa fathun qaribun. Te booba da kilifa daf ko doon wut wut gu metti, benn taalibe dem kiyal ko boppam. Li ñuy wax fabriqué la ko def, fabriqué. Doonte le bayit yëpp nag bayit sëñ Tuubaa lañ moom, bokkut ak alam nashrah. Kon xasida yi noonu lañ demee, noonu daal yi ci nekk ci suñuy loxo, beneen buñ ci mën a am nag nan ko am. Loolu moom bokk na ci, war naa bokk ci farlu murit bi, waaye di xëccu ay xasida yoo xam ne amoo ko, nu ni nga wute ko matu ko, matu ko. Loolu rek moo nu teg alam nashrah bi dal ci suñu kaw, te du waxee sëñ Tuubaa. Kon noo ngi soññ tey soññee ci loolu, nan bëgg sëñ Tuubaa def ko muy suñ lépp. Danaay wax sama gone yii damay jàngal di leen wax ne bu fans, li ñuy wax fans ci jamono, na ko sëñ Tuubaa doon ci yéen, na doon seenu docteur, na doon seenu mbër, na doon seenu sëriñ, na doon seen réewteef, na doon seen imaam, na doon seen lépp. Lépp looy wut ci nit defal sëñ Tuubaa muy loola. Ndax lépp looy wut ci nit, nit ka da caa yéemu ba nga naw ko ca. La ca sëriñ Tuubaa am dees ko natt ca la ca junni la ca àdduna sépp am sax laay wax. La ca àdduna sépp am askalu la sëriñ Tuubaa am ca loola. Bu fekkee ne lu baax la, bu fekkee ne la nga nawee waaji lu baax la, la ca sëriñ Tuubaa am, la ca ñëpp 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 am ñu dul moom askalu ko. Kon nan yem ci sëriñ Tuubaa, nan ko doyloo, nan ko def muy suñ lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xasida Axiru Zaman, ndax sëriñ bee ko taalif?
Xasida Axiru Zaman moom tam sëriñ bi taalifu ko. Moom tam ñi xam xasida yi wax nañ ne sëriñ bi taalifu ko. Am na ñu wax ne maam Cheikh Mbay moo ko def, war naa mën a nekk. Am na ñu wax itam leneen, waaye lu mën di xew daal moom xasida Axiru Zaman moom ci murit gi la dëkk, waaye du waxi sëriñ bi. Xasida googu ñu wax sayaj'alullahu ba'da usrin yusran, moom tam naka noonu la. Moom surtout maam Cheikh Mbay bu ñuy wax maam Cheikh Mbay moo ko def. Kon xasida yi daal wax dëgg Yàlla, maanaam li sëñ bii doon wax sànq, maanaam xam ne du mbindum sëriñ bi ba nooy jëflanteeg moom nga mën a jëflanteeg moom nu la neex, loolu moo ci baax. Néewuñ kenn bu ko jàng, ndax xasida gu ñu naan maam Cheikh Mbaye ko def mat naa jàng, xasida gu ñu naan sëñ Mat Lamin Jóob a ko def mat naa jàng. Waaye nag nañ xam ne du mbindum sëriñ bi rek, loolu rek moo nu ca war. Noo ngi ñaan suñu borom mu dolli noo jëriñ ci barkeb Cheikhul Xadim, ci xasida yi, dolli noo jëriñ ci lépp sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.